Yoonu Askan Wi moo ñu yónni ñu fekk ci seen waxtaanu tey wii de. Yoonu Askan Wi nag parti politique la. Ki nga xam ne mooy njiit li ñu wax Madieye Mbodj moo ko jiite. Yàlla def na nag dafa nekk ci yeneen activité, parce que waa Palestine dafa am benn conférence internationale bu ñu def tey ci Dakar pour jàppale Palestine bi nga xam ne mooy xeex ak Israël. Te moom dafa bokk ci njiit yi nga xam ne ñooy doxal affaire Palestine fii Sénégal. Donc ba bëgg dem ba tey ñu ngi ci, suba la ñuy jeexal. Mais kii nga xam ne maa ngi jaaxle moom, lu wax Jiméra, moo tegu ci moom ci parti, ci suñu parti kii Yoonu Askan Wi. Maanaam maay magu Yoonu Askan Wi, maay seen mag, parce que Yàlla def na ma mag leen fuuf. Am ñoo xam ne sax mën naa leen ci jur, parce que man mi wax yéen am naa 85 ans.
Incha Allah.
Alors ma ñëw gis dama doon xeex démb nag ci PAI, Parti africain de l'indépendance, ci jamono tubaab yi. Ñu dem ba ma gis gune yoo xam ne dama daan def démb ba ñu ngi koy def, ma ne naa dem jàppale leen. Ma ñëw dugg ci ñoom, di leen jàppale ci seen xeex. Ma nekk magum Yoonu Askan Wi, ñuy doxal di doxal di doxal. 2017 ñoo àndoon ak ñoom Ousmane Sonko ak RND, ñu taxawal benn front bu ñuy wax Ndawi Askan Wi pour dem élection législative, jàppale Ousmane Sonko. Booba Guy Marius Sagna moo nekkoon directeur de campagne am. Guy Marius Sagna nag ci Yoonu Askan Wi la bokk ci politique, moo nekkoon directeur campagne bu Sonko ci l'élection législative 2017. Yàlla def nag ba mu dem assemblée, te itam nag ruslu wuñu, parce que liggéey ba Sonko liggéey assemblée, boo dee jàng science assemblée, xëyaat assemblée nationale ba mu sampoo ba tey, kenn mësu ko fa def comme député. Waaw, loolu liggéey nañ ko moom, ànd ak moom ci présidentielle bi passé li ñu doon dox Sonko président, ñu taxawal ko, ànd ak moom liggéey moom, mu ñëw nekk troisième, jóge ci 1 % dem ba 15 %. Waaw, ñu ànd ak moom liggéey ba léegi nag faf nañu boole suñu ñaari parti CL kooku nekk ci biir Pastef. Waaw, ñu ngi ci la ñuy liggéey pour doon benn parti, pour doon li gën a gën a gën a màgg. Loolu man nag Yàlla dafa may ma sant Yàlla bu baax, parce que dama fekkee démb, fekkee tey.